Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñooy déglu, man la seen mbokk Essa Bokarr Sy. Ma leen di nuyu, di leen gërëm, di leen santa, di ko àndal ak njëkk ak teraanga, di ko àndal ak yar ak teggin. Nañ ko baaxoo di defee, ñu dooree ko turi Yàlla bu tedd bu màgga bi nga xam ne moo di bismillahi rahmaani rahim. Ñu julli ci yonentam bu tedd bu màgg bi nga xam ne nag mu di xaritam, mu di kim yaral boppam, yónni ko ci nit ñi ak jinne yi, Muhammadu rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Jikkoom ju tedd jooju nag ñun fa la ñuy roote, duñ tànq, dañuy root, dañuy mànq, ñu man cay naan, dund ca, sangu ca, set ca. Ceti ngom nag du yaram rekk, waaye setal yaram, setal xol la, setal jikko. Loolu nag lu tax ñu koy baamtu tey moo di Yàlla dimbale ñu 2016 jógoon nañ di naaw mel ni ñu nekk ci lopparaan, ñu jaar ci ngelaw buy yëngal lopparaan bi, ñenn ñi di naan lopparaan bi dana daanu wala fa muy tag, su tagee rek dana damat. Yàlla musal ñu sax. Li ñu gën a xamee ci impasse, fitna ba nit ñi doon séentu amut, xeex amu fi, deret tuuru wut fi. Loolu ñu sant ci Yàlla lool, waaye itam borom bi lañ koy santaate, moo di moo yaral Gambiyan bi boppam ca jamono jooja, roof si moom yar, roof si moom muñ. Mu di yar boo xam ne nag dañ ko teg ci ngom, teg ko ci aada, teg ko ci diina, te booba la koy sàmm di xam-xam ak jaar-jaar. Jaar-jaar bañ nekkoon 22 at, kenn du ko nettali sa morom. Mu taxoon nit ñu bugg a cay génn. Yàlla teetee ñu, yar ñu, ñu jaar ca nañ ca jaaree. Ñëwati nañ nag beneen jamono, 2 at yu weesu yi wala 3 at su la neexee, wala ay weer yu weesu yi, ñu fagarwaat, dugaat ci lopparaani démocratie bi rek di naawati. Jaar nañ nag ci jaww joo xam ne yëngal na lopparaan ba, waaye itam taxut mu daan. Ñu ñëwati ba léegi, lu des rek mooy na tag. Te itam yaakaar rëy na ca lool ne itam ña fa newoon wala ñi fi newoon rek ñoo fi nekkati, juddu Gambia, xeeti yépp booloo nangatoo ci benn mbir ne ñoo bokkal leen na loo xam ne kenn mënul koy ay sa morom, mu di nekk juddu réew mi. Juddu réew nag dafa am loo xam ne moo koy sàmm. Mu di lan? Mu di na nga xam ne yaa moom réew mi. Kenn ku ci yeewu ci ñun rek giseel Gambia ne maa ko moom. La nga moom nag, yaakaar naa ne doo eewu rek di ko tas, di ko yàq, wala itam damma yàqi ndigg réew mi. Yaxi ndigg réew mi ku ko damm moo di breaking the backbone of the republic, moo di wëlbati nga réew mi dugal ko ci tuuxi duuna, te loolu yaakaar naa ne kenn si ñun bëggut ko, te Yàlla nañu si Yàlla musal. Am na ñu jógee ko ci yeneeni réew ñëw ci dëkk bi, ñu ne dañ ñëw settanti naka la doxalini sànni karta bi di demee. Li nga xam ne nag moo ci moom lañ toll, mu di rawante boo xam ne maanaam wutam lijaasa la. Lijaasa ba nag ñu ngi koy jox njiit. Njiit ba nag mooy su nit ñi, ñi nga xam ne ñoom ñooy seet nag tànn joxe lijaasa ba, moo di sànnikati karta ya. Foofu nag mooy won nit ki nga xam ne juddu réew nga nag, Yàlla may la xel, Yàlla may la xol, yaral la sa bakkan, jubalewul la ci gànnaay, jubalewul la ci leneen. Lu mu la wax mooy sa xel mi jël ko, nga jël per bi jëfandikoo ko, sa xel mi won la ne diw nga wóolu na la jiitu, Yàlla won la ko. Su neexu doon Yàlla, démocratie sax du am, xalaat ba du fi egsi.
Jamono boo gis rek, moom mooy àndandooram te moo koy wëlbati, méngale ko nam ko buggee, mu defee ko nam ko buggee. Kon bu boobaa ñu war ko cay santaat. Waaw, léegi nag nit ñi ñooy xàll yoon ba avion ba dal, moo di tànn nañ. Suñ jëlee lijaasa yi nag joxe ko, ku ci ëppale ci lijaasa yi taxul ne ñeneen ñi amuñ. Juróom benn ñi nga xam ne jóg nañ yépp di ko uut, su mel nañ leen mbax na ne leen jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di xool, ñu ngi leen di seet, ñu ngi leen di settanti. Gisuñ ci kenn koo xam ne si ñoom say nit dem nañ lakka dëkk walla def leneen loo xam ne dafa safaanoo ak li nga xam ne moom lañ bugga ci nit koo xam ne dangay tànn sa njiit jaarale ko ci liñ xamee ci démocratie. Kon itam moo tax ñu génn si rek tey wane ne Gambia nag noon na garab bu rëy boo xam ne ñun dañ ko ji 2016 mu sax ca kaw muy meññ. Meññeef booba nag, boobu yaakaar nañ ne dinañ ko war a génnee mu jàll ay frontière, dem ci yeneeni dëkk ci West Africa, Afrique sowu jant, ñu lekk ko, ñu mën a jàngee ci Gambia. Loolu ndam lu rëy la. Ne itam def nañ fi loo xam ne waxuma benn dëkk masu koy def, waaye itam ñi leen ni ko def dañ koy lim. Génnee nooteel te génnee ko sànni carte. Loolu ndam lu rëy la. Dinañu dimbale, dina dimbale keneen. Loolu mooy wax ci. Ñun ñépp ñoo bokk ndey ak baay. Fitna lum la may rek, jàmm mën na lay may lu ko ëpp. Waaw. Fitna lum la may rek, jàmm war na lay mën a may lu ko ëpp. Loolu la. Te itam ñàkk a muñ lum la may rek, muñ mun na lay may lu ko ëpp. Réew mu dalut lum la may rek, réew mu dal mun na lay may lu ko ëpp. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Xam ne nag feneen amut de, fii lañ ñu ne nañ toog, fii lañu borom bi indi. Kun fa yakunam bi fii la indi. Moo tax itam ñun ñi oyoo diina nañ di fa tibbee rek. Ki gën bindee fi mu ne xubbul watan minal iman, bugga say ñoñ bokk na ci dëgëral ngëm. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Fii nag ku fi toog di wax jàmm rek, xamal ne jàmbaar la. Ñun ñépp kuy wax jàmm kay déglu jàmm, ki bugg a jàmba ñooy jàmbaar. Jàmbaar dafay bugg a jàmm. Ne loolu mooy njàmbaar. Njàmbaar mooy na nga aar sa bopp, aar sa làmmiñ, aar sa mbind, aar sa wax, aar sa jëf, aar sa réew. Indi suuxat fa jàmm, indi yokkute. Ñu bari nekk ci jàmm, mu doon di réew moo xam ne ñépp a fay bugg a ñëw. Loolooy njàmbaar. Yal na Yàlla defal jàmm. Man la seen mbokk Essa Bokarr Sy.